Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki xadratul malikiya, ñoo ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaarawaat, di leen ndokkeelaat, di ñëwaat ci sunu burdatul madih fiñ ci yemoon ak imam Busayri radiallahu anhu. Tabaarakallaahu, tey ñu ngi dugg faslu juróom-benneel bi, nga xam ne li muy wax mooy tedd nga alquran ak tagg goo xam ne mi ngi koy tagg alquranul karim. Tabaarakallaahu, bu ci paree goonga rek nga mën a wax. Gannaaw ba nga xamee ne jeexal na mucjisa yi nga xam ne tabaarakallaahu lépp leer naññ, luy dëggal ne yenent bi yenent la. Waaye alquran it daf kaa ci sës, gën a sësale, mu gën a saxati bu baax a baax. Mu mel ni nag bam jugee pour melal lii, dafa am ñu ko jàpp muy fekkatu, ñu naan kaa góor gi matu ko. Mu ne leen déedéet, daani wa wasfiya ayatin lahu zaharat zuhura naaril xiraa laylan ala alami. Ma ngoog, bàyyi leen ma, bàyyi leen ma. Ñu ne ko lu ñu lay bàyyi? Mu ne mu melal ay aaya yoo xam ne aayay alquran yoo xam ne dañoo feeñ dang, àdduna yëpp gis ko, nga xam ne dafa feeñ comme sawaraw berndeel ci guddi, nga xam ne dañu kaa taal ci kaw montagne. Ndax arab yi dafa bokkoon ci seen aada, képp koo xam ne borom alal nga, Yàlla dogal nga nekk it baaxe la, nga nekk ko tabe lool, pour nuñ daan xamee ne yow borom alal nga, non seulement yemaloo ci borom alal ji, waaye Yàlla la baaxe ak tabe, mooy da ngay jënd sa ay xeeti bernde, sa ay xeeti gàtt, rendi ko, fees ko, dem ba ci benn montagne taal fa, di ko fa wàjj. Képp koo xam ne tukkikatu guddi nga, amuloo foo wàcc wala amuloo foo dal, nga dox a dox ba xiif, boo àggee foofu da nga lekk te doo fay dara. Boobaa dafaa doon ngénte tubaab rek. Li ngay wax ngénte tubaab, arab yi daan ko def. Kon ci façon boobu lañ ko daan defee ñoom, mooy lekk te doo fay. Léegi nag nee na sawara soosu nga xam ne suñ ko taalee ci guddi gi, fu waaye toll seen ko, xam ne fële ku fa dem da nga wéttaliku, da nga añ ba xaw ma, da nga reer ba suur, ak yey gunge reer ba yëpp ci xeeti naan dana fa ne. Noonu ñuy séenee sawara bi fu ne ci àll bi. Tabaarakallaahu, alquran daal noonu la feeñee, wala mu sax mu gën a feeñ noonu. Waaw, ci misaal moo gën sax feeñ noonu nag, wax dëgg Yàlla. Ndax xam nga foofu moom ab dëkk doo nga koy gis wala wër dëkk ba sawara soosa. Ah, waaye alquran nag moom àdduna bi yëpp ko gis, kon alquran a gën a feeñ. Daani, wacc ma, bàyyi ma, wa wasfiya ayatin, ak melal gi may melal, ak sama melal gi may melal ay aaya, aaya yoo xam ne lahu, yooyu ñeel nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, zaharat, nga xam ne feeñ nañu ñoom aaya yooyu, àdduna yëpp xam leen, zuhura naaril xiraa, comme feeñu sawaraw berndeel, laylan, ci guddi, ala alamin, bu nekk ci kaw montagne. Alam nag mooy montagne, comme la nga déggoon rek, wa inna saxran la ta'tamul hudaatu bihi ka annahu alamun fi rasihi naaru. Alam foofu montagne lay tekk. Kon loolu la wax. Nga ne ko waaw. Mu ne fa durru yazdaadu xusnan wa huwa muntazimun, fa laysa yanqusu qadran gayra muntasimi. Nee na wurus woowu ñuy wax wurusu durru dey, soo ko jëlee jox ko tëgg bi, tëgg bi jaarale ko fa mu ko war a jaarale, ba nose ko ci génn buum, day rafet lool. Mooy gën a rafet ba mu ne ñu muñu maaral, ñu gase ko fa ñu ko gasee, wala jëlee ko fa ñu ko jëlee ci géej gi, te tabaarakallaahu joxaguñu ko tëgg ba. Rafet na, waaye boo ko joxee tëgg bi ba mu defal ko, boo yaadee ko lu ne mu def ko ci, tabaarakallaahu, ah, da nga xam ne loolu kenn du moom. Waaye daf laa bëgg wax ne alquran, tabaarakallaahu, suñ ko wayee dana yokk ab taaram. Waaye foofu it muy jañ ak def def la ci ki nga xam ne waaw danaan ah, kon suñ ko wayul nag, mun a déet, ñàkk kaa way terewul mu am taar. Mooy li ma la wax léegi, wurus wi Ñàkk kaa jël yóbbu ko ci tëgg ba day def foofu nur la nag tashbih bi, foog nga bàyyi ko xel sans listiaaraam yooyu mu def, foog nga bàyyi ko ci xel nag. Da nga wax bi fa durru wurusu durru yazdaadu dana dolliku xusnan ci taar, mooy taaram dafa dolliku. Te waxoo mbir moom wurus wa muntazimun nekk lu ñu nose, wala waxoo mu mbir moom wurus wa muntazimun muy aji nosewu, ñu nose ko ci génn buum. Te walay say nga ne ko waa bu ñu ko woyul nag day ñaaw, mu ne déedéet, walay say nqos déet muy wàññi xadran darajaam xayra muntasimi bu ñu ko nosewul, bu nekkul lu nosewu. Alquran suñ ko woyulee rafet na, waaye suñ ko woyee tagg ko, ah tabaarakallaahu dana gën a tabaarakallaahu. Loolee lay junj foofu le. Fama tataawulu amali lmadixi ila ma fihi min karami l axlaaqi wa chiyami. Nee na bu fekkoon ne du ngëneel yi ci ne ak jikko yi tedd yi ci ne ak mbaax gi ci ne, kon taggkat yi du ñuy guddalante ke géttalante seeni mébéti tagg di jëmale ci alquran ak jikkoom tabarakallahu, te mooy jikkoy sallallahu alayhi wa sallam rek. Kon fa ma tataawulu amalil madixi, ana kon lan lay géttalante bu fekkoon dala ca ne ci ay ngëneel ak yooyu, ko an lan la cay géttalante? Wala nga ne du géttalante mukk, mooy du guddalante mukk mébéti taggkat yi ilaa maa jëm ci la nga xam ne fii nekk na ci alquran min karamil axlaaqi, dégg nga maam, ci tedd ngay jikko, wa siyami ak i melokaan. Ñenn ñi ne wa siyami ak i jikko, dégg nga. Siyam nag dañuy wax ne mooy jikko yoo xam ne tabaarakallaahu wahbiya la, Yàlla la ko may, jéemoo ko fàggu daal. Axlaaq nag moom mën nga nekk loo xam ne yaa koy fàggu ba jikko woo ko, tabaarakallah, taqallaqu bi axlaaqi, loo xam ne yaa koy abatitoo def, am loo xam ne wahbiya la. Ci diggante ñaari baat yi fokk nag nga comprendre ko noonu, ndox loolu ñaar yëpp loolu la ñuy firi, waaye dafa am différence tuuti ci côté boobule. Siyam moom wahbiya lay doon, jikko joo xam ne fàggu woo ko, lijjanti woo ko, Yàlla la koy baaxee rek. Am loo xam ne nag yaa koy abatitoo, jikko woo ko ba mu nekk sa jikko. Kon nag kon du géttalante mukk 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 mébéti tàggkat yi jëm ci li nga xam ne moo ci nekk ci mu alquran ci ay tedd ngay jikko ak tedd ngay jikko yoo xam ne Yàlla la koy may. Alquran ayatu xaqin min arrahmani muhdasatun xadimatun sifatul mawsuufi bilqidami. Alquran aayay dëgg la, waaw, yoo xam ne dafa wàcc bàyyi ko ci sunu borom bi nga xam ne dafa bokk ci ay turam, loolu ñuy wax rahmaan. Te pourtant tur Yàlla yu bëreeñ fi de, waaye lu tax mu tànn rahmaan barkeeloo ko? Ndax rahmaan xam na ne ci la xafaar di nekk, ci la razaq di nekk, ci la allaam di nekk, ci la sataar di nekk. Ak it di junjaale ne alquran dañu ko wàcce mu nekk yërmaande ci mboolem mbindeef yi, ba ci yéeféer yi sax nag, ba ci yéeféer yi sax nag alquran yërmaande la ci ñoom. Moo tax mu jëfandikoo baatu rahmaan foofu te jëfandikoowul beneen turu Yàlla bu dul rahmaan. Dégg nga ko baax. Alquran itam xamal ne lu ñu mu nekk lu ñu sos ay baatam fii, ay xarafam fii, ak njàng maag ñu koy bind ak di mokkal ci dënn yeeg yooyu, kon dafa nekk muxdas fii. Waaye nag alquran moo jiitu yooyu yëpp, tabaarakallaahu, xadiim la, ndax mook sunu borom la. Ndax bu fekkee da nga ne muxdasun xadimatun, mun nga ne ah loolu dafa boole ñaar yi weddi wante de. Waaye xadis bi baat yi la, maanaam mi moo nekk xadiim. Ndax dañuy wax ne wax ci boppam dafa am loo xam ne lafzi yi la, lu ñuy tudd mën ko bind, am loo xam ne nafsi yi la, tabaarakallaahu, ci kii wax la nekk, nga xam ne mook moom dañoo cosaanoo. La waxkat ba waxoon ne inna al kalaama la fi lfuaadi wa innama jucila lisaanu ala alfuaadi dalila. Donte foofu nag coow bëri na fi ci kalaamu lafzi ak kalaamu nafsi, mooy wax goo xam ne daal waxu xel la wala waxu xol la wala wax joo xam ne tabaarakallaahu day taxawe ak jëmmi ki ka wax, nga xam ne dafa cosaanu ci moom.
Léegi nga kon wax boobu dafa am loo xam ne nafsi toujours day nekk xaaimun bi zaatihi taala. Dañu wax ne waxu Yàlla ci mazahib yi dafa séddalikoo ci juróom-ñaari mazahib. Mazahib yi kenn ku ne ak na nga ko déggee ci mbiram pas-pas. Achaira yi nga xam ne ñoo yor aqidatul ashari yi, ñoom dañ ne waxu Yàlla dafa séddalikoo ci ñaar: loo xam ne lafzi la ak loo xam ne nafsi la. Lafzi bi mooy loo xam ne dañ koy bind ci kaamil yi, loolu dafa sosu comme ñun lii ñu tiim nii di ko jàng dafa sosu. Waaye loo xam ne nafsi la, kooku xaa'imun bi zaatihi, kooku moom mënul nekk, laysa bi xarfin wala sawtin, bal huwa al maana faqat. Kon bu boobaa mënul nekk xaraf, mënul nekk baat, waaye maanaa la moo xam ne dafa àndaaleeg sunu borom subhanahu wa taala. Mazhabu lashari bii ñu nekk ci wàllu pas-pas, ci aqida, ñoom noonu la ñu déggee waxu Yàlla subhanahu wa taala. Aha. Kon nag bu boobaa ñoom dañuy wax ne dagan na itam nga dégg moomale maanaa te mooy kalaamu nafsi. Beneen mazhab bi mooy mazhabu Abi Mansour al Maturidi yi boobu nga xam ne moo aqidatu achaira yi xaw nañoo jegante, ndax bëri na yu ñu nuróole ci pas-pas. Ñoom itam daanaka benn wax bi la ñu wax. Waaw, benn wax bi la ñu wax. Ñoom dañ ne waxu Yàlla dafa séddale ko ci ñaar. Am na ci loo xam ne dañu koy mën a bind ci kaamil yi, loolu dafa sosu comme lii ngay gis ci xaraf yeeg yooyu. Am loo xam ne dafa taxaw ci jëmm Yàlla ji, loolu mënul nekk ay xaraf, mënul nekk ay baat, waaye ay maanaa dong lay doon. Xoola boo xoolee ñoom ñële, dégg nga, ñoo ko achaira yi seen pas-pas nuroo na. Ñoom loolu la ñu wax. Kon daanaka ñoom itam fa ñu wuuteeg ñële ci côté tuuti, ñoom dañ ne laa yajuusu fi hada al mazhab, mën a dégg waxu Yàlla boo xam ne dafa taxawee jëmmam ji di maanaa bi, kooku moom jafe na. Kon lu ñuy dégg ñun ñii nga xam ne ci li ñuy dégg mooy li nga xam ne lafzi bi dong la, waaye bi nga xam ne dafa xaa'imun bi zaatihi, kooku mënuñ ko dégg. Donte nag mazhabul ashaari ñoom dañ ne xaa'imun bi zaatihi ñun mën nañ ci dégg as lëf, dagan na lañ wax, ñoom dañ ne war na mën ne. Dégg nga ko bu baax. Beneen am na ci beneen mazhab boo xam ne ci ñu mujj la, ñoom dañ ne lii ñuy jàng di waxu Yàlla dafa séddalikoo ci ñaar comme ñële la ñu wax. Am loo xam ne dañu ko bind ci kaamil yi di ko mokkal, loolu xaadis la, loolu dëppoo nañ ceeg ñële ci pas-pas. Am loo xam ne nag nafsi la, loo xam ne tabaarakallaahu xadim la, ba pare itam di interpréter baat yële, waaye nag ak maanaa moo xam ne dëppoo maanaa nekkul tartib. Am mazhab boo xam ne aljalalu addawaani moom daf ne waxu Yàlla tabaarakallaahu dafa dëppoo ñaari xaaj la, loo xam ne dafay taxaw ci kaamil yi comme niñ ko miinee. Kon ñoom ñëpp dëppoo nañu ne toujours wax ji moom danay nekk ñaar, boo xoolee ñeenti wax a ngoog. Am loo xam ne moom xaa'imun bi zaatihi, ba tey it xaa'imun bi zaatihi bi ñoom dañu ko firee mooy loo xam ne daal day firi baat yi ak maanaa yi ci tar tegtale goo xam ne day ànd ak xam gu wér cëng cëng cëng. Ñoom lañ la wax. Waaye xanaa bi lay ñoom lu ñu wax mooy waxu Yàlla daal lépp benn la. Xadim baag xaadis baag yëpp ñoo bokk yam, ñoom noonu la ñu déggee. Mu'tazila yi itam façon boobu la ñu waxee. Ñoom xam nga ñoo ñële bokku nu ñu waxee, waaye daal ci gàttal nga téye wax yooyu yëpp bëri na sax nag, waaye liñ ci jël sax nag ci taa bëri na, waaye nga mosaale loolu rek téyaale ko ñu doxaale tuuti ndax dañuy njëkkanteeg waxtu yi. Kon waxu Yàlla, xam naa waxu ahlu sunna bi nag Ak mazhabu Abi Mansour al Maturidi boobu, loolu bokk na ci li gën dëgër de moom. Xam naa ne Alquran ayaatu xaqin, aayay dëgg la, min arrahmaani, bàyyi ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy aji xéewale ji. Muhdasatun, mu nekk lu ñu sos am njàngam, sos ak mbindam, sos ay xarafam fii. Waaye Alquran xadimatun, aji jiitu la, comme jiitu Yàlla ni mu fi jiitoo njëkk fi lépp, waxam it noonu la fi jiitoo àndaale ak moom. Alquran daal sifatul mawsuufi, xam nga mawsuuf boo bàyyee xel ismu maf'ul lañ koy tëgg, waaye doo ko firee firinu ismu maf'ul, da nga koy firee firinu ismu faa'il, ndax kon bu baa da nga naan melokaanu wu ko nit ñee ka melal. Moo tax mu ne sifatul mawsuufi mooy melokaanu aji melowoo ji bil qidami. Moom Alquran mooy melokaanu aji melowoo ji bil qidami, ci jiitu ak njëkk. Tabarakallah. Alquran lam taxtarin bi zamanin wa hiya tuxbiruna an il maadi wa an aadin wa an irami. Alquran lënkoowul maanaam ay maanaam baat yi moom, jàppal ne baat ya fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcce woon ba léegi, saar ya fi nekkoon ba léegi ñoo fi ne, waaye maanaa yi ñooy topp jamono. Am na maanaa yoo xam ne na nga ko doon firee 2020, xaw ma déggal 2000 ak 2021 ji, maanaa yi dafay soree lool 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 lool. Kon maanaa yi moom toujours day topp jamono, waaye baat yi moom tabaarakallaahu moom soppikuwul, nam meloon ba léegi la mel ba yow mi na hada. Loolu foog ñu bàyyi ko ci xel. Xam nga nañ ko doon firee jamono Seydi Hadj Malick ak niñ koy seen firee seen jamono Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yi, tabaarakallah, jamono yi ba ci jamono Yonent bi, da ngay gis ne toujours maanaa yi day rawante toujours, ndax da ci am loo xam ne toujours suñu borom wan ñu ko te xewutoon ci jamono bu njëkk ba. Su ko defee rek te Alxuraan am na fa place, foog nag maanaam yi ëmbaale ko. Lam taxtarin, du lënkoo moom Alquran, lënkoo wut ak maanaa yi bi zamanin, ci benn jamono kese de, déedéet. Wahiya moom Alquran tuxbiruna, danañu xamal anil maadi, ca delluwaay bi mooy ëllëg yowmal qiyaama, tabaarakallaahu, la cay xew ak nam cay xewee, delluwaay booba di fa ñuy dekkalee gannaaw baadal fana, kooku Yàlla koy wax. Yàlla moo ne: summa innakum yowma alqiyamati tubaasuun, a yaxsibu linsaanu an lan najma isaama balee qadirina ala an nusawiya banaana, afala yaalamu ida bu'sira ma fi lqubur. Kon Alquran junju nañu loolu dina ñëw, te yaakaar naa jullit bu sa pas-pas wér doo am loo cee sikk sàkka wala loo cee wala yaange. Dégg nga ko? Anil maad waan aadin moo ñuy xamalit giir aat lañ fi nekkee woon ci alam tara kayfa faala rabbuka bi aad irama zaati al imaad allati lam yuxlaq misluha fi lbilad. Kon giir yooyu lañ fi nekkee woon, tabaarakallahu, Alquran moo ñu ko wax. Kon Alquran moom téere la boo xam ne waxtaan na ci démb, waxtaan ci suba, waxtaan ci tey, waaye beneen téere bu dul moom rek soo waxtaanee dajale ñetti jamono yii mën na la tëlleeg leeg benn nga wax ci lu démb, wala nga wax ci li ngay dund, wala nga wax ci li ngay jéem a yaakaar ni dina ñëw, te boobaa sax ndax dërëpp dina amam du am, beneen affaire la, kooku beneen tolluwaay la. Ma ngoog Alquran daamat ladayna fa faaqat kulla mucjizatin min annabiyina is jaad walam tadumi. Alquran téere la boo xam ne mucjiza la boo xam ne bépp mucjiza boo xam ne ab yonent indi woon na ko fi, mucjiza ba mujj na naax saay. Xoolal Tawraat tey ni ko gaa yi soppee ak lañ ci dugal, xoolal ma Injil tey ni ko gaa yi soppee ak lañ ci dugal, ak yeneen ak yeneen. Waaye Alquran, réseaux sociaux bi bu ñu génneel ñu kaamil yu bees, waaye dara gaa yi tiñale leen fii moom mënu leen ko fii. Loolu yëpp day dëggal waxu Imam Busayri bi, di gën a dëggal itam waxu subhanahu wa taala ci inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisun. Toujours rek boo yàq ak sadda, ñu ne da ngaa yàq sadda, foo war a xëcc te xëccloo ko, ñu ne da nga kaa bàyyi xëcc gi. Tabaarakallaahu. Kon Alquran daal ma ngoog, mu nekk benn mucjisa boo xam ne, benn xarbaax boo xam ne tabaarakallaahu Yàlla moo ko baaxee woon yonent bi, mu tiim lépp sariyaam, tiim sariya yëpp, ba mboolem koo xam ne rek mës nga gaarlanteeg moom di am looy woote ak looy wax, doo ca jëlee loo xam ne da nga ko gërëm ca loola. Bàyyil xel ne xar baax wala mucjisa dafa séddalikoo, wala xar baax sax laay wax, mooy loo xam ne nit ñi baaxoo wuñ di ko def.
Yow Yàlla may la kàttan nga mën kaa def, dafa séddalikoo ci juróom-ñetti xaaj. Léeg-léeg mën na bàyyikoo ci ku gëm, am na nu muy tudd bu boobaa. Barakallahu, loolu ñuy wax xar baax te Yàlla daan ko feeñal ci loxol koo xam ne dangay woote ak yonent ci jamono boo xamee ne am nga ñu la diiŋat di la jéem a affronter. Loolu dañuy wax ne dafa séddalikoo ci juróom-ñetti xaaj. Benn mën na bàyyikoo ci jullit walla mu bàyyikoo ci yéeféer. Jullit ba mën na nekk bi yonent. Bu fekkee avant Yàlla di ko yónni, kooku irhaas lay tudd. Xam nga yonent yi ba ñu ko ëmbee ba ni mu ganee àdduna ba muy am 40 ans, lu fa xew lu ne ci xeetu kéemaan, irhaas lañ koy tuddee. Waaye gannaaw ba ko Yàlla yónnee nag, mën na tudd mu'jiza. Wala mu bàyyikoo ci wàll yi, mooy nit ak Yàlla, boobaa karaama lay tudd. Bu bàyyikoo ci ku yiw, ku baax, ab jaamu ko te Yàlla bu yiw, xar baax bàyyikoo ci moom, kooku mauna lañ koy tuddee. Bu bàyyikoo ci faasix nag, kuy génn topp, kooku listidraaj la ñu koy wax. Waaw, benn mu nekk di ko jàngale, mu nekk lu mu jàng di ko jàngale comme ak njabar, wala loo xam ne jàngu ko, jàngalewu ko, waaye Yàlla defal na mu doon jéem kéemaan goo xam ne jàngu ko, jàngu ko mu tombe, kooku la ñuy wax ibtila, comme la nga xam ne moo daloon, dégg nga maam, ci nga Firawna kii ñeneen ñu dul ñoom. Bu fekkee nag jàngu ko, jàngalewu ko, doon ko jéem, loolu la ñuy wax ihaana. Ku demee ni Musaylimatul Kazzab, jamono ba mu woowee gis na Yonent bi delloo bëtu nit, moom mu woo kenn koo xam ne benn bët la yoroon, mu dese benn, Musaylima ñaanal ko pour wane ne day delloo si bët ba, far bët ba jaare fa pat. Kon tabaarakallaahu, yooyu mot nay bàyyi xel. Kon nag daama sax na moom Alquran la day naa fi ñun jullit ñi, tax na fa faaqat, tiim na, kulla mucjizatin, bépp mucjisa boo xam ne mina nabiyin, bàyyikoo na ci ñu yëkkati ñu solo ñu solo ñi, moo xam ne yenent yëpp ku mu ci mën di doon rek la nga indi, tabaarakallaahu, li yenent bi saa sallam indi tiim na ko. Is jaat, yenent boobu di la mu indi, xamal ne jamono ba mu ñëwee la mu indi walam tadumi saxul, parce que mën ngaa ne ba fa yenent boobu jugee la fa loola jug. Loolu moom leer na naññi, walam tadumi, waaw, ba ñu faatoo rek la jeex. Ne muhakkamaatun fa maa yubqiina min subahin li di shiqaaqin wa maa yabgiina min xakami. Nee na Alquran lu ñu xereñe la. Waaw, tout borom lu ñu xereñe ji ay atteem la, amul benn lënt-lënt, nga xam ak nga ñàkk xam, nga dégg ak nga ñàkk dégg. Waaw, nga xam ne la ca Seydina Ali karramallahu wajha waxoon rek ne Alquran dañ kaa wàcce mu séddale ko ci 10 xaaj. Am na ci loo xam ne day bégle, am na ci loo xam ne day waare, am na ci loo xam ne dafa folli, am na ci loo xam ne dañ ko folli, am loo xam ne mutashaabih la, maanaam lu nuroo, am loo xam ne lu ñu xereñe la, atte yoo xam ne boo ñëwee da ngay xam ne lii la wax, am ci loo xam ne ay waaraate la, am ci loo xam ne ay yeete la, mooy ay misaal, am lu dagan, am lu xaraam. Waaw, képp koo xam ne day bégle nag, na bégle ci bégle Alquran, kuy xuppee ne xuppee ci xuppeek Alquran, dégg nga, di jëfandikoo naasiq yi te gëm mansuux yi, maanaam yi ñu folli. Alquran tabaarakallaahu nii la tëddee. Kon nag lépp loo xam ne ab leer-leer bu ñu war a leeral la rek, Alquran leeral na ko ba mu leer naññ, amul lenn loo xam ne waris naa mën a wax ne lii la bëgg a wax, ndax huwa alladi anzala alayka alkitaaba minhu ayatun muxkamatun hunna ummul kitaab. Loolu Alquran waxoon di muxakamaatun, lu ñu xereñe la moom Alquran, ay atteem yëpp nekk lu ñu xereñe tout borom. Fa maa yubqiina, du ñu desal ñoom aaya yooyu wala Alquran jooju, min subahin, ci benn lënt-lënt, dégg nga, amu ci. Lépp loo naan lënt-lënt la daal, tabaarakallaahu, amul ci Alquran. Li shiqaaqin, ñeel boromuk dënge, koo xam ne jubul, toujours ma ngay ut rek fu mu ko galgalee. Wa maa yabqiina, ñoom nit ñi du ñu sàkku Min xakami ci benn atte ci alquran, lu dul suñ ñëwee daañu ko fekk mu leer naññ ci alquran ba ñu xam ne lii mooy atte bi. Nee na maa xuuribat xattu illa aada min xarbin aadal aadi ilayha mulqiya salami wala mulqi salami. Nee na alquran amul kenn ku ko mës a dékku di jéem a xeexanteeg moom, di wane ne mën ngaa indi lu mel ni alquran, lu dul alquran dana la delloo delloo boo xam ne peeral peeral boo xam ne doo xam foo jaar. Ku weddi nag laajal Walid ibnu Mughira. Waaw, moom dem na ba xam ne alquran jii du waxu nit, ndax dégg na arab, xam na arab te am na éloquence bi. Waaw, waaye balaaxa bi alquran di dégagé mënuñu ko dékku. Suuf su moom mën ko gën a nangoo sax ca inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaa'i zil qurbe, tabarakallahu, foofa ba mu fa ñëwee nangu na ko. Ak it ku demee ni beneen bandi bëlee, Musaylimatul Kazzab, ba suuratul Qaari'a wàccee mu ne moom it day def lu mel ni ki loolu, wala suuratul fiili ak si naan mal fiilu al fiilu mal fiilu wa ma adraka mal fiilu lahu zanbun xasirun wa xurtumun tawil inna dalika min xalqillahi la qalil. Dégg rek waxinam bii moom it saay saay doon wax ne comme ab yonent la da indi alxuraan boppam, loolu moo indi cool cool yi. Waaye du benn yoon bii rek la ko alxuraan mos a delloo. Booy xool téere yi la ko alxuraan delloo ci façon yi rakaakaam yooyu muy faral di def, tabaarakallaahu, kenn musul gis lu nu mel. Moo tax mu ne maa xuuribat mësee fu sa geer ak gaarlanteeg moom alquran xattu mukk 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 illaa aada, lu dul alquran delloo na, mujj na delloo min xarbin tukkee ci xare boobu ñu doon xaranteeg moom, mooy ñu doon jéem a gaarlanteeg moom, aadal aadi gën jaa mooy gën jaa ci ñi nga xam ne ñoo gën a noonu ci noonu yi, ñi nga xam ne ñoo gën a noonu ci noonu yi. Aadal aadi bi maanaam noon yi gën a noonu ci noonu yi, ilayha ñu jëm ci alquran mulqiya salami, dégg nga maam, ñuy mbir moom ñuy aji sàkku ji rek, dégg nga maam, jàmmoo ak moom pour daal mën a mucc ci moom daal. Kon illaa aada lu dul delloo na moom alquran min xarbin tukkee ci xare bi gaa yi doon xaranteeg moom, mooy gaarlante bi ñu doon gaarlante moom, mu delloo ca aadal aadi ñi nga xam ne ñoo gën a noonu ci noon yi, ilayha jëme leen ci boppam moom alquran ci aaya, ilayha jële leen ci aaya mulqi salami mbir moom ñuy aji sàkku jàmmoo ak moom. Alquran raddat balaagatuha daawa muaaridiha raddal xayuuri yaddal jaani anil xurami. Alquran ak fasaaxaam, comme li ma la wax léegi ci mooy Musaylimatul Kazzab ak ku demee ni ñoom Walid ibnu Mughira ak arab yi seen waxeen façon yu waxeen. Xam nga alquran dana wax ne walakum fil qisaas xayaat, mu nekk baat yu gàtt lool, yenu maanaam moo xam ne kenn xamul maanaam na mu day. Te ñoom dañ la wax ne alqatlu anfa lil qatli, rey dong moo fi mën a jëlee rey. Boo xoolee baatu xatlu bi baamu nañ ko, te alquran moom dafa walakum fil qisaas xayaatun, benn bu ci ne baamu ko. Waaye su ngeen bëggee dund gu dal gu neex mooy foog fayu di am comme ni ko yàlla waxee. Ba fayu ñàkkee am nag, ah moo tax li xew-xew yi fayu googu nag lépp daf caa dugg, rey ak baaraam buñ dagg ak tànk buñ këtt ak nopp buñ joof ak bakkan buñ coppateeg bët buñ luqateeg, yëpp day dugg foofu. Moo tax mu ne alquran dafa fiir, maanaa delloo na ñi nga xam ne ñoo ko doon gaar di jéem a wax ne dañu dégg arab, di jéem a wax ne dañu am éloquence, mën nañoo wax li alquran wax, waaye ñoom ñëpp dañoo mujj kii mi comme nit koo xam ne dafa yar ak njabootam, ay nit ñëw ca njaboot gu jigéen ga di leen jéem wut si te caaxaan dong tax leen a jug, nam leen di dellooyee. Alquran noonu la delloo woon ña jàppoon ne ñoo fasaa ñoo am éloquence, noonu la leen delloo woon moom alquran. Xam ne dafa am façon balaaxa boppam boo xam ne ni mu koy dégager kenn mënu kaa dégager noonu. Moo tax mu ne radda delloo na balaagatuha fasaax ak alquran daawa muaaridiha woote la wooteeg ñi nga xam ne ñoo doon gaarlanteeg moom, mooy ñi doon woote ne am nañu éloquence. Ok, raddal xayuuri Comme delloog aji fiir yeddal jaani loxol aji tooñ anil xoromi ci njabootam, tabaarakallaahu, nam kay dellooyee daal, Alquran delloo na leen noona ci façon yu bëree bëri bëri yoo xam ne daal ku ci yaakaar ne rek mën nga indi lu Alquran indi, Alquran indi la benn baat bu gàtt boo xam ne daal dalay jaaxal jaaxal goo xam ne doo xam daal mbir mi daal naka la. Alquran laha maanin ka mawji lbahri fi madadin wa fawqa jawharihi fi lxusni walqiyami. Alquran maanaa yi dafa bëri lool, ndax dañuy wax ne aaya bu ne am na 70 maanaa yu bokkul. Yow nag bu la Yàlla nattoo xamuloo ci sax benn, lu ñu jug nga bëgg ko linkaar, bëgg ko weddi. Xam nga soo demoon ci tefes ga bëgg a toog di wàññi gannax yi wala duus yi, bu daanu nga bëgg a wàññi, bu daanu nga bëgg a wàññi, yaakaar naa da ngay mujj yokkat. Kon Alquran itam, tabaarakallah, suñu la leen misaal ci ay maanaam, maanaa yi daal noonu lañ la ko mën a misaalee nga dégg, ndax tabaarakallaahu ëpp na noonu sax nag. Laha am na moom Alquran maanin ay maanaa yoo xam ne dañu bëri lool, ka mawjil baxri, mel ni duusu géej ci bëri waay. Fii madadin ci tëbbu. Waaw, fii madadin ci tëbbu. Xam nga boo xoolee duusu géej bi, bii wàcc rek beneen a ngi ñëw, bii wàcc rek beneen ñëw, bii wàcc rek beneen ñëw, mel ni dañuy jàppalante. Waaye ànd ak loolu yëpp, wa fawqa jawharihi, tiim na jawharam, mooy wurusam, wurusu maanaam jawharu Alquran, fooraay Alquran ak moggaay baag tedd ba kawe na wurusu géej fil xusni ci taar wal qiyami ak daraja. Yooya la ñuy am valeur doomu aadama yi suñ ko takkee di wane ne ñoom ñooy diw, ñoom ñooy nangam ak nangam. Ah, bosu Alquran moom tabaarakallaahu moo gën foor yooyu yëpp. Fama tuaddu wala tuxsa ajaibuha wala tusaamu ala al iksaari bisaami. Ala boobu nag dafa yor maanaam maa wa yutcimuuna taama ala xubbihi, looloo fay daw. Kon Alquran ay kiimaanam dafa bëree bëree bëri, mënu kaa wàññi. Waaye boo xoolee bay bi def na ci loolu ñuy wax saaru talmiix, ci waxu Yonent bi mu doon wax ne inna hadal Quran boobu mu doon wax ne ay kiimaanam mu ne su kaa jeexal, mu ne su kaa ràppal ci bërig delloo, ndax Alquran moo ne walaw anna ma fi l ardi min shajaratin axlaamun wal baxru yamudduhu min baadihi sab'atu abxurin ma nafidat kalimatullah. Ma ngoog, boo xoon nañ la aaya ju ne day am 70 maana. Tabarakallahu, Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhu daan wax ne Alquran dafa bëri fànn, bëri cël, am zahir, am baatin. Kookoy Alquran téere la boo xam ne benn téere melul ni moom. Waaw, dafa ñëw ci xadis ci jaami saxiir, Yonent bi ne bu koy jàng bu fekkee mi ngi juum wala muy yàq ngir nekk goo xam ne nekku ko arab, ah ajam la, Yàlla da koy booleeg malaayka moo xam ne da koy bindal maanaama comme nañu ko wàccee woon. Waaye loolu nag na fekk nga def ci yitte sa kemtalaay kàttan, ku ñëw it xam ne def nga ci yitte, waaye defuloo ci benn yitte di ko yàq itam, kooku taxul ñuy wax de. Waaw, Alquran ma ngoog. Moo tax mu ne fama tuaddu, mënee fu sa lim, mënee su sa wàññi bi maanaa, wala tuxsa, mënee su sa takk ajaibuha, kéemaani Alquran ngir bëri goo xam ne bëri na ko. Wala tusaamu, mënee su sa waxaale Alquran, wala tusaamu, dee su ko bàyyi itam, dee su ko boyal, wala neexee nga ne dee su ko bàyyi. Alal iksaari, ànd ak bëreem bi saami, lu dul soo koy jéem a wàññi daal da ngay mujjee yokkat. Wala saamu, deefu ko waxaale alal iksaari, ànd ak bëreem bi saami, lu dul ànd naag yokkat, mooy soo koy jéem wàññi daal da ngay mujj fartaay yi yokkat, bàyyi la nga doon jéem wàññi sax ne ah daal naa far noppalu benn yoon. Koo koy Alquran. Te nag yow loolu yow mun naa dégg lool. Alquran moom boo koy xool di seetantal da nga dem ak loo lu sa xol bañ bañ rek da nga xam ne lii moom du waxu nit. Waaw, bu fekkee xam nga dara ca la muy wax kay. Alquran qarrat biha aynu qaariha fa qultu lahu laqad zafirta bi xablillahi faatasimi. Yow mi nga xam ne yaay jàng Alquran ngir Bëgg a seddal sa xol, tabaarakallaahu, ndax moom xaraf woo ci jàng rek taxawe na 10 ba lu ko ëpp, taxawe na la 10 ba lu ko ëpp. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal wax ne alquran mooy taabali Yàlla. Kon taabali Yàlla ji ñuy lekkee, tabaarakallaahu, jublu leen ci seen kemtalaay kattan. Xam ne ne alquran mooy buumu Yàlla gu dëgër gi, mooy leeru Yàlla gi, mooy saafara, mooy buum gi nga xam ne képp ku ci jàpp rek mucc. Dégg nga? Wa baada wala wa baadu fa xablullahi fii daa kitaabu. Kon nag fa jaahid bihi de xablal ida mutaxabbala. Moo ko ma ngoog. Loolu la Imaam Shaatibi wax. Kon alquran a ngoog. Xarra sedd na aynu qaariha, xolu ki nga xam ne mooy aji jàng alquran, bihaa ci saabu jàng gi muy jàng alquran, ci la xolam di seddee. Di ko déglu, doo tàyyi, doo yokkat, te yoon bu ñëw rek nga déggee ci beneen maanaa bu bokkut ak ba nga ci déggee woon. Koo koy alquran. Waaye boo fi jëloon beneen discours nga koy dégloo ko dégluwaat, suñ ci baamoo baat yi ñaari, ñett, ñeent rek nga ne ah, billaay waa ji moo sox moom, xanaa lii rek la xam. Jëlal arrahman nga baa bi fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaani rek ci discours nga xool. Léegi gaa yi takkal la ay jóolooli, indi la ci réseaux sociaux yi, tudd la baat boobu. Fa qultu, wax naa man Muhammadul Busiri, lahu ñeel ki nga xam ne moo koy jàng, ne ko laqad zafirta, dëgg-dëgg tuufu nga, bi xablillahi, ci buumu Yàlla gu dëgër gi te mooy alquran, ci sharia bi Yàlla bi. Fa'tasimi, mucc nga, mooy ngoyal bu baax a baax a baax, la ngaamul bu baax a baax ci jëfandikoo gi. Soo ko jëfandikoo rek raw. Koo koy alquran. In tatluha xiifatan min xarri naari laza atfata xarra laza min wirdiha shabimi. Kon nag yow mii dem ci kaamil, ñu woola kaamil ngay jàng alquran ja, bul jiital lañ la fa njëkk a jox. Njëkk caa jiital ak jaamu Yàlla, yéene ko ca. Leneen lu la ca fekk, fekk la ca. Waaw kay, ndax boo ci jiitalee yéene jaamu Yàlla, lañ la jox bu la doyee am nga yiw, bu la doyul it am nga yiw, te mënuñ la caa jox sax lu la doy. Waaye bu fekkee ne amuloo ci benn yéene lu dul na laax yi neex, na ndékki yi jaar yoon, nañ santante, nañ gërëmante kepp, ah, na xaalis bi duun, loolu nag nga ci wut, waaye defuloo ko ngir Yàlla, doo ci mën a am lii ñuy wax. Waaye bu fekkee da nga kaa jàng ngir Yàlla, ngir jaamu ci Yàlla képp képp képp, leneen lu la ci fekk boobaa da ngay lare, daa ci am Yàlla, am ci leneen. Moo tax mu ne in tatluha, ndegam yaa ngi jàng alquran, xiifatan, ngir ragal, min xarri naari laza, tukkee ci tàngooru sawaraw laza. Sawara yu bari nekk fi, mu tudd laza kese, dafa wan ne boobu ci gën a garaaw tàngoor ci la bokk. Yow mii jàng alquran ngir ragal ëllëg ñu dugal la sawara, ngir jàpp gi nga jàpp ne alquran dafay ramm, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ne iqra'ul quran fa innahu yaati yawmal qiyamati shafi'an li ashaabihi. Yaakaar na noonu la xadis ba tëddee. Yonent bi nee na dee leen jàng alquran, ndax su ngeen dee jàng alquran, ëllëg alquran jooju day dikk, Yàlla da koy jox autorisation mu ramm comme ni yeneen bindeef yi di rammoo, ndax moom xaraf boo ci jàng 10 la. Tabaarakallaahu. Ndeysaan dañuy nettali benn nit Yàlla, nee na damaa nekkoon njël gu ne may jàng suuratu Taaha. Ba ma ko àggalee nag, benn bis rek nelaw këf ma, ma gént gis genn góor. Góor gi mel ni ku bàyyi ko ci asamaan, yor benn téere boo xam ne, këyit goo xam ne ña ngi ca bind Taaha. Suuf xaraf bu ne ñu ne 10, suuf xaraf bu ne ñu ne 10, ba mu des benn xaraf, ba mu des benn baat. Maanaam baat boobu gisuma ñu marqué ci dara, mu jaaxal ma lool. Mu ne ko waaw góor gi, man damaa jommi, man gis naa xaraf wu ne 10 te doon naa ko jàng, waaye saar yi ba ma koy jàng léegi baat bi moom nu mu demee nii? Ñu ne ko waaw, bii 10 nag lu tax jotuloo ca? Mooy yow ba nga koy jàng ba agsi fii da ngaa am ko sentir na mi ngi ñëw, nga jéem a neexal sa baat. Demal ci kaamil yi wala nga dem ci yenn ndaje yi. Am na ñoo xam ne suñu wéetee jàng alxuraan, neexal du leen ca fekk, yeexantal du leen ca fekk. Waaye suñ demee ci mbooloo, ah, léeg-léeg Iblis na yëkkatil baat bi waay, léeg-léeg Iblis na baralal waay, ndax gaa yoo xam ne mën nga alxuraan waay.
Nga neexal, yooyu yëpp nga cay def, doo ci amati benn yool, da ngay perte rek. Tabaarakallaahu, kooku kon mat naa bàyyi xel. Ñu ne ko nag da ngaa yëkkati baat bi doon ci jéem a neexal di am koo koy déggale, tax baat bi gisuloo ci benn yiw. Kon képp ku jàng alquran, moo xam ci kaamil yi nga dem wala ci mbooloo yi, tabaarakallaahu, ngay gaawantu wala ngay yeexantalu, ça dépend, na Yàlla tax. Waaye di neexal pour nit ñi ne mun ngaa jàng alquran, di neexal di campagnal sa daara, di neexal wala di baral di campagnal sa daara, di wane ne yow fuure alquran nga, loolu mat naa bàyyi xel de. Te bu fekkoon yow dong la, doo ko jàngee noonu, loolu mat naa bàyyi xel. Ndeysaan, benn waay dafa mës a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko waaw, dafa mës a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko waaw, yow Yonent bi, dama lay laaj, ana lan mooy fay koo xam ne dafa jël doomam jàngal ko alquran, lan mooy fayam? Yonent bi nag ne ko loola moom mënaguma cee tontu lu dul Jibril alayhi salaam dafa ñëw fii indil ma tontu ca mbir ma. Jibril bàyyi ko ci Yàlla, ñëw ne Yonent bi fayu képp koo xam ne jàngal nga sa doom alquran te Yàlla rek tax, waaye bañ kaa def comme ni ko nit léegi di defee, jël seen doom yóbbu ci jàngeekaay alquran ba, te la tax nga di ko jàngaloo mooy na xel ma ubbeeku kese kese kese, pour français bi muy jàng wala leneen la muy jàng mën ci am ak ubbiku. Su amee ubbiku rek nga toxal jël ko. Kon yow jàngaloo ko woon ngir Yàlla, jàngaloo ko woon ngir soo fi jógee mën la ñaanal. Kon da nga koy jàngaloo ngir Yàlla, ngir ab jullit la bu war a jàng alquran. Jàng ma nga koy jàngaloo it mu jaral la lu ne, jaral la bu manqué kaye naka am, bu manqué bic naka am. Waaw, jaral la itam muy jàngi ci heure ba ñu war a jàngi. Jaral la itam bu ñëwee ci kër gi nga koy contrôler, bu fekkoon ma ngay jàng meneenam njàng nam lay jaralee, ngay contrôler ndax ñi ngi jàng wala ndax ñi ngi am note yu baax wala ndax ñi ngi fere wala feruñu. Dala ciy jaral léeg-léeg nga jaar ca maître ba koy jàngal, nemmeeku ko nangam nangam. Te bu fekkee da nga kaa yóbbu ci alxuraan ji, doo jaar ca maître ba ka fay jàngal, doo jaar ci ustaas bi, maanaam doo xam ndax kaye jeex na, doo xam ndax téere jeex na, heure bu ko neex lay jàng si. Léeg-léeg nga ne ko jàngal mu taxawàllu jaar feneen, yooyu yëpp doo ci lijjanti dara. Kon yooyu boo koy jàngaloo alxuraan mu dafay mel ni yow njàng mi leneen la, waaye jàngaloo ko ngir Yàlla. Ko Yonent bi wax nag mooy koo xam ne dafa xamal jàngal doomam alquran ngir Yàlla, ci la ko Yàlla joxe bépp xaraf bu mu jàng rek ëllëg da ko koy jox waajur wa ci boppam, da koy jox xaraf wu ne mu taxaw taxawaay benn dëkk ci aljanna wala benn njënde. Te xam nga am na feneen xadis bu mu wax ne képp koo xam ne jàng na alquran jëfandikoo ko, Yàlla dana ko woddu mbaxana moo xam ne mbaxanam leer la. Waaw, jëmee ko ci ñaari waajuram yooyu, tabarakallahu. La imam Shaatibi waxoon: hani am mari an walidaaka alayhima malabisu anwaarin min attaaji walxula, fama zannukum bi najli inda jazaihi. Nee na ulaika ahlullahi wa safatul mala. Nee na maa ngi ndokkeel ñaari waajur yi nga xam ne ëllëg Yàlla da leen di wodde mbalaanum leer ak mbaxanam leer. Léegi comme ñaari waajur yi jëleen seen doom yóbbu ko ci daara ja, ñoo am lii. Mu ne loo foog nag ci xale bi nga xam ne moo nangu woon a toog jàng alquran ja, nga xam ne dafay bokk ci ahlullah, tabarakallah. Kenn musul dégg lii. Kon alquran a ngoog. Kon at fata in tatluha, ndegam yaa ngi koy jàng, xiifatan ngir ragal sawara kese kese kese, min xarri naari laza, ci tàkk-tàkk tàngaraw sawara laza woowu. Su ma jàkkaarloog yow mi koy jàng ngir loolu rek, ma ne la at fata fay nga xarra laza, tàngooru sawara woowa, min wirdiha, bàyyi ko ca ndoxam mu neex ma, assabi mi bay aji sedd, tabarakallahu. Kon alquran a ngoog. Alquran ka annama alxawdu tabyadul wujuhu bihi min al usaati wa qad jaauhu kalxumami. Busayri ne alquran ni muy fóotee nit ñi ci bàkkaar dafa mel ni déeg boobu ñuy wax déegu Kawsara. Képp koo xam ne namm ngaa dem aljanna, bala ngay dem aljanna daa fa jaar naan, tabaarakallaahu, Yàlla setal la. Waaw, mu nurale ko ak déeg booba alquran da déeg booba di setalee nit ñi ci njuumte ki bàkkaar.
Alquran it boo ñëwee fees dell ki bàkkaar, tilim, ñuul kuk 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 kuk, soo ñëwee noonee la lay setalee moom Alquranul Karim. Moo tax mu nekk annaha dafa mel ni ki Alquran alxawdu déeg la wala mbalka la wala bassin la, yaa xam. Tabyadu dana weexee alwujuhu xar kanam yi bihi ci Alquran, mooy jàng giñ koy jàng ci la ñuy amee xeetu leer goo xam ne du benn xeetu diw bu ñuy diwoo, benn xeetu produit boo xam ne moom la ñuy laal pour seen kanam leer. Pour ñenn ñi Alquran rek la ñuy jëfandikoo di ko jàng, di ko dund. Tabaarakallahu, Yàlla defal leen ci leeru xar kanam goo xam ne ku leen gis xam ne ñii yeneen i façon la ñu. Moo tax dana ci weexee al wujuh de bii ci Alquran de min la usaati tukkee ca way moy ya, fekk dañu yëgoon ne tiis nañu gann ak bakkaar. Wa xat jaa u min mi nag minam bayaan la ba tey. Min al usaati laala moom tukkee ca kanami way moy ya, te waxat jaa u mbir moom ñëwaloon nañu Alquran bañ koy ñëw di ko jàng si, seen kanam yi dafa ñuul kukkal xumami, mel ni ki dégg nga maam këriñ na këriñ du ñuulee daal. Tabaarakallaahu, noonu la seen kanam yi ñuulee woon ak seen xol yi ci bàkkaar, waaye jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo Alquran moo leen poussé ba ñu am lii, mu ràmmu leen dugal leen aljanna. Waxoon nañ la ko léegi. Wa ka siraati wa kal miizaani maadilatan fal qistu min gayriha fi nnaasi lam yaqumi. Alquran siraat boobu nga xam ne moom la ñu sunu borom di jàngal ëllëg yowmal qiyaama, nga xam ne moo gën a sew kawaru cunkóoru fas, gën a ñaw jaasi, gën a yëngatu it jaasi ji ñu gaañ te deewu, xaw ma jaan ji ñu gaañ te deewagul, na ma batarñikoo. Tabaarakallaahu, moo ko gën a mën a batarñiku. Nit ñi nag la leen fay jàllale mooy seen jëf. Siraat boobu la muy jub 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 jub, Alquran moo ko gën a jub fuuf. Kuy ut maandu seet ko ci Alquran, kuy ut balance bu mën a peese seete ko ci Alquran. Moo tax Alquran daal ba ka siraat dafa mel ni ki siraat mel ni yoon daal maadilatan ci maandu, yoon wu jub xocc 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 jëm ci sa borom, wala yoon wu jub ku ko gis xam ne lii mooy siraatal mustaqim, nga xam ne boo ci toppee da lay àggale ci sa borom. Alquran it soo ko toppee noonu la lay àggalee ci sa borom. Moo tax maanaam maadilatan. Wa kal mizaani dafa mel ni ki balance itam maadilatan, nga xam ne balance boo xam ne yàquñu ko, lépp néwéti na baax, maadilatan ci maandu. Mu ne fal qistu maandu xasata yaqsutu, bu boobaa moom day nekk maandu. Waaye boo ne xasata yaqsitu nag, bu boobaa moom day tekki ak jeng, mooy indi wa amal qaasituuna fa kaanu li jahannama xataba. Waaw, kon ñaar benn baat la boo xam ne tabaarakallaahu léeg-léeg bu fekkee dafa yor maanaam nazara yanduru yaqsutu bi maanaam maandu, waaye bu fekkee dafa maanaam yor maanaam jalasa yajlisu maanaam yaqsitu, tabaarakallaahu ak jeng lay tekki. Dañuy wax ne Xajjaaj ibnu Yusuf dafa mos woo kooku ñuy wax Saïd ibnu Jubayr. Xajjaaj ne ko: ah, naka nga ma gisee nag yow Saïd? Mu ne ko: innaka qaasitun aadilun. Ah, mbooloo ma yëpp nag ne tabaarakallaahu tey tontal ci tontal Saïd bun Jubayr yi rafet na lool. Xajjaaj ne yéen déggu leen dara, moom dafa namm ci waxam ji ne man ku jeng laa, ku jubadi laa. Wa amal qaasituuna fa kaanu li jahannama xataba. Kon nag fal qistu maandute ak jub min xayriha nga koy xool feneen fudul ci Alquran fi naasi lam yakumi. Xoolal article yi gaa yi tëral rek, luwaa yi gaa yi tëral rek, seen atte yeeg seen nangam nangam, toujours ñu toxal bi jëm fële, toxal bële jëm fii, ñoddi fii, loolu rek la fi gaa yi nekkee. Moo tax mu ne maandute soo koy seet feneen fudul ci Alquran daal lam yakumi. Moo tax Xaaji Abdul Aziz daan wax ne wa ma lana kodun siwa alquranu fa gayruhu fa huwa kodu seytaane de, ndax Alquran rek mooy code bu jub bi, maandute pire ci moom la nekk. Min gayriha lam yaqum, jubul saxul itam. Kon nag yow mi nekk ci jamono di dund jamono, gis gaa yi takk seeni rajo, ubbi seeni Facebook, seeni WhatsApp, seeni YouTube, di kontor Alquran, di ko sikkal, di ko saboote, ah, loolu ay caaxaan la. Ñoo la gën a xam ne Alquran mi baax gi mu baax moo tax ñu ci réer réerlu, waaye réeruñu de. Laa taajaban li xasuudin raaxa yunkiruha tajaahulan wa huwa aynul xaadiqil fahimi. Bul yéemu mukk Laa taajaban, bul yëm mukk, li xasuudin, ci aji añaan joo xam ne raaxa koog mujj na, yunkiruha, di contre alquran, di ko weddi ngir iñaan te jaasal ngir réer réerlu rek. Xam na sax li muy weddi, waaye xam nga léeg-léeg nga xam mbir, comme waxuñ la ci dara, nga xëy réer réerlu wala di ñàkk-ñàkk yëglu li xam, mel ni ku yëgul li xew, fekk yaa gën a yëg ñëpp. Te waxu mbir moom moomu di ko weddi, moom kooku di ko weddi. Aynul xaasiqa, aji am la bët bu ñaw lool. Waaw, aji am la bët bu ñaw lool. Alfahimi kay aji am dégg-dégg, xam ne lii muy weddi noonu la, waaye rek bëgg a weddi rek. Mu ne nag weddeem googa taxul alquran terewu kaa, alquran terewu kaa nekk alquran de. Xat tunkirul aynu daw a, aywa, daw a shamsi min ramadin wa yunkirul fammu taamal maai min sakami. Nee na léeg-léeg nit weddi na jant bi leerul, fekk la ko yóbbee jant bi leerul bëtam moo wànnent. Léeg-léeg it nit na ñam bi dafa lewet, ndox mi la, mbaxal mi la, ceeb bi la, cere ji la, damadaa bi la, maafa bi la, yaa loo indi mu ne dafa lewet, te la indi lewet ga mooy gémmiñam moo feebar la. Moo tax mu ne xat tunkiru, léeg-léeg weddi, dégg nga de, ala aynu bët, daw asam si leeru jant mi ramadin, ngir wànnent boo xam ne moo tukkee ca bët booba di xool jant ba, leeru jant bi mu ne dafa wàññeeku, dafa lëndëm. Wa yunkiru, léeg-léeg weddi alfam mu gémmiñ, taamal maay caf ko ndox, min saxam, ngir feebar gu tukkee ca borom gémmiñ googa. Tabaarakallaahu, dafa mel ni xanaa taxaw war naa mun jot de. Su ko defee ñu taxaw noonu, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.